ليلة مولد النبي، ليلة محو الريب، ليلة ما تعبي وترث تاثمي.
Baax ci topp gi ñuy topp, ñu ngi ci Taïf Mbacké ci gàmm gi nga xam ne ñu ngi ci ñi mu mel ne ñu nekk fii ci kër sëñ Madiba Sylla, bokk ci ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ mag bi, waaye ak njabootam di ko taxawal fii ci Taïf Mbacké. Ñu nekk janoon yi maam Serigne Sylla, bokk ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi, waaye bokk ci kilifa kër gi. Kon maam Serigne, ginnaaw bi ñu la nuyoo ziar la, li nga xam ne mooy gàmm gi fii ci Taïf Mbacké, na leen koy dundale ak na leen koy wàccale ci li nga xam ne mooy ndigali, waaye tamit ndigalu xaalis li ñu ci amaat ci Cheikh Mamadou Moustapha moom Serigne Mbacké Mohamed, nga xam ne woote waat na ko fii ci Taïf Mbacké, wax na képp ko yaakaar rek mi lay woo fii ci Taïf. Yéen ñëw fii fekk leen fii ci Taïf, fekk leen waaye tamit fekk leen fii ci ëttub sëñ Madiba Sylla. Kon ginnaaw bi ñu la nuyoo ziar la, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi seetaan, yan kàddu ngay dëgtal ci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen siyaara, di leen yóbbante ab nuyoo ci sun kilifa sëñ Moussa Mohamed, di ko ñaanal Yàlla sun borom mu yàgg fi lool te wér ba àggale liggéey maam bi te ñu ànd koog moom. Ñoo ngi am mbégte bu baax it ci teewaay gi nga xam ne ñëw ngeen, ñëw gi nga xam ne ñëw ngeen fii di weccante ay kàddu ak ñun. Waaw, fii nag ay taalibe ngeen fi fekk, ndax kërug taalibe la, waa njaboot gi ñoo fi nekk di dundal ndigal li nga xam ne ni nga ko waxee sëriñ Moussa Mohamed moo ko joxe, woote ko muy gàmm gi, ñu war ko dundale fii. Kon ñi ngeen fi gis ñëpp loolu moo leen fi indi, ndigal moo leen fi indi, muy ndigalu gàmm gi. Seex ko nag ak njabootu kër sëñ Madiba Sylla gépp ci turu sëriñ Mahamadan Sylla mi nga xamante ne mooy xalifa bi, ak waa kër sëñ Madiba Sylla ñëpp, ak ci recommandation ak kilifteefu Baye Sëriñ Sylla mi nga xam ne moo yor baatub kër gi. Kon loolu lépp moom mooy ki nga xam ne mooy saytu liggéey bi, moo koy superviser, moo koy doxal. Ah, xëy na teew si wut ndax ay gàllankoor, waaye lépp ci supervision am lañ koy defe. Kon daal ci turu sëriñ Mahamadan ak njabootu kër sëñ Madiba Sylla gépp, ñu ngi fi di dundal ndigal li nga xam ne moom lañ jëlee ci sëriñ Moussa Mohamed, ànd ko nag ak sunuy rakk, waaye ci itam sun kilifa bopp itam goo xam ne mooy sëriñ Abdou Sylla, nga xam ne at yi yëpp moo fi daan nekk, jiite ko ci ndigalul Baye Sëriñ Sylla. Ren ji Yàlla dogal mu am gàllankoor ba fekkewu ko, waaye lu ci ne itam mi ngi koy déglu, mi ngi koy bàyyi xel, mi ngi itam joxe ay ndigal ngir que bis boobu ñu defe ko nañ ko daan defe rek. Ma ànd ko nag ak sëñ Aliou may nga xam ne moom it ñoo bokk lépp, moom it di jëwriñ ci kër gi, di jëwriñ ci ëtt bi, ak sunu yàq yi nga xam ni ñooy sëti kër sëñ Madiba Sylla ñëpp. Yàlla dogal xëy na li muy bëccëg, waaye bu ngoonee yaakaar naa ñëpp day ñëw, ñu ci bari day ñëw, yegg seeguñ waaye ñu ngi ñëw. Waaye loolu lépp nag ci tànki ndigal rek, ci ndigalul Cheikh Moustapha mi nga xam ni moo ko woote, muy bés bu tedd di bés bu màgg nag boo xamante ni fas nañ ko yéene dundal incha allah ci ni ko sëriñ bi waxe rek, ci tahsimuhu bi sunnati, di ci séentu nag la nga lam ca teg mooy àjjana yi biir ak biti. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ maam sëriñ Sylla ci kàddu yi, macha allah, am na solo lool. Yàlla suñu borom def ngeen gën fa yàgg lool, bëgg ngeen taxaw ci barke Cheikh Moustapha. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
ليلة مولد النبي، ليلة محو الريب، ليلة ما تعبي وترث تاثمي.